Nekk ci Sénégal, ñi nekk ci Sénégal yépp lay dajale. Buñ nee suba la màggalu Touba, mu dajale leen fii ci kër Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ci taax moomu nga xam ni sama baay jili moo ko fa tabaxoon. Ñu def fa, tëral fa benn mawdu boo xam ni harakatul islamiyya yépp ci nekk, moo xam Ibadu Rahman la, moo xam salafiya la, ñoom ñëpp a fay daje, ñu waxtaane benn mawdu. Bu ñu noppee, mboolem harakatul islam yi, kenn ku nekk ki représenté sa mbooloo dal di jóg jël kaddu, def ay taxliixaat ci mawdu bi ñu doon waxtaane, ngir bëgg jullit ñi nekk benn, takkatoo, jàppatoo. Ma ne kon ñoom jullit ñooñu fa dajee, moo xam xaadir la, moo xam tiijaan la, moo xam laayeen la, moo xam ibaadu rahman la, moo xam salafiya la, ñoom ñëpp ginnaaw bi ñu fi jógee, bu ñu delloo seen kër, war nañoo xam ni Serigne Saliou jàngal na leen dërsa, jox na leen leçon, leçon boo xam ne mooy li Alquran wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon bu ñu delluwaatee seeni kër, wuute amaat seen diggante, dégguñu leçon bañ jàngoon ca màggalu Tuuba. Kon ñu bàyyi loolu ci doon gi mu doonoon Cheikh Ahmadou Bamba foofu, ñu dëkk ci doon gi mu doon Cheikh Ahmadou Bamba ci xasida yi. Xam ngeen ni xasida yi ci la Cheikh Ahmadou Bamba kat gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Bu jëkkoon, nit ki balaa yegg ci Yàlla, faaw mu def al uslatu wala mu def xalwa. Al uslatu mooy lan? Mooy wéet di jaamu sa borom, di sikkar ba yegg ci Yàlla, wala nga def xalwa. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee xam ni jamono dana yegg ci ay yitte ak xat foo xam ni nit ñi daañu dem ba dootuñu mën a am jotu def xalwatu wala uslatu boobu, mu liggéey ay xasida yoo xam ni boo ci jàppee te tëkkoo ba te sellal ko, dana la womat ba teg la ci loxoy suñu borom tabaraka wa taala, te du aajo woo ngay def xalwa, du aajo woo ngay def uslatu. Bi Sëriñ Saliou ñëwee, dongab daara bi ni ci daara ji di jàng alxuraan, ni muy amee sëriñ bu koy jàngal alxuraan, noonu lay amee sëriñ bu koy jàngal xasida. Cheikh Modou Bamba bind na ko, nee na: tuwaasilu axlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wala abxaa kama axnaa. Nee na man Cheikh Modou Bamba, li ma bind ci sama xalima di ci tagg gën gi mbindeef, day jàpp ci loxol waaye ba teg ko ci loxol Yàlla, te du jar muy def xalwa, du jar muy wéet ñu def uslatu. Noonu mu sonne ci xasida yi ngir xale yi mokkal ko, noonu la sonne ci liggéey bu ko fi Serigne Touba bàyyil, rawatina nag jumaay Touba ji. Cheikh Bamba bi mu nekkee Gabon, daf doon samp ay bant, def ko jàkka di ci julli. Fi jàkka xew fi, dangaa bëgg a yàq soldaar si ni nga yàqee waa Sénégal. Loolu amee, Cheikh Ahmadou Bamba ñaan boromam ni ko: damaa bëgg nga may ma jàkk joo xam ne kenn du ko sempi. Suñ borom ni ko: waxuma la jàkk joo xam ne kenn du ko sempi, waaye danaa la may jàkk joo xam ne nii du màbb, du ràpp ba yow man xiyaam, ba keroog ñuy tàbbi àjjana du ràpp. Cheikh Ahmadou Bamba ni ko: ndax sañ naa koo bind? Mu ne ko: bindal. Ci la waxe ni: banaa liyal baaxi binaa an baaxiya bi xayri addimin fil jinaani raaxiya. Suñ borom tabaxal na ma jàkk joo xam ni, jumaa joo xam ni du màbb, du ràpp ba keroog ñu naan suba la ñuy dugg àjjana. Mu jël lenn ci wax xukamaaw yi, am na ñoo xam ne sax yonent bi lañ ko askanale. Dafa am benn xakim boo xam ne daf ni: waxmal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan, waxmal li aaxirata ka annaka tamuutu xadan. Jëfalal sa àddina ba mel ni doo faatu, waaye nag da nga jëfal sa àllaaxira ba mel ni suba ngay faatu. Sëriñ Saalix foofu la tegoon tànkam. Boo gisee li mu sémb ak li mu naal, da nga naan kii moom xanaa dafay wurtu jóg. Boo ko fekkee ci jaamu Yàlla ga, nga ni kii moom xanaa jaamu Yàlla rek la man. Mooy ay Alquran bi suñu borom di wax ni: wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu daara aaxirata wa laa tansa nasiibaka mina dunya. Bul fàtte sa àllaaxira, waaye sa cër ci àddina yi bu ci fàtte dara, na nga boole ñaar ñëpp. Ndax xamoon na ni dana fi jógee. Ndax sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy xayru xalqulaahi, keroog bi nga xamante ni Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam dikke na ko, ne ko: yaa Muhammad, sa borom nee na: xis maa sihta fa innaka mayitun, waxbib maa sihta fa innaka mufaaraquhu, waxmal maa sihta fa innaka majlisun bi. Sa borom nee na dundal ci àddina lu la soob, waaye loo fi dund lu mu yàgg-yàgg da nga fi bàyyi ko, doo nga fekk ko.
Sa borom nee na bëggal ci àddina lu la soob, loo fi bëgg lu mën a doon di nga mas a teqali ko moom fekki sa borom. Sa borom nee na jëfal ci àddina lu la neex, waaye loo fi jëfit yowmal xiyaam dala koy fay rek. Ndem ngir gi mbindeef lañ wax loolu, waxumaa beneen jaam. Sëriñ Saliou nag bi mu xamee loolu la jël lépp rek delloo borom bi tabaraka wa taala, delloo ko Cheikh Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu. Nga xam ni wërsëgu àdduna mosu koo tax a fér féri mukk. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne wa faaraxal mawla min arbain ajal xulqin risqin wa xalqin xul ajal. Nee na suñ borom noppi na ci ñeenti décision, dootu ci dellusiwaat. Décision bu njëkk bi mooy lan? Mais suñ borom day tabaraka wa taala noppi na ci wërsëgu jaam bi, li jaam bi war a am faaw mu jot ci. Suñ borom noppi na ci jikkoy nit ki, bind gim ko bind. Noppi na ci bind gim bind jaam bi, dafa gudd wala dafa gàtt. Boo gàttee mënatoo yokk sa bopp, boo guddee mënatoo wàññi sa bopp. Loolu suñu borom noppi na ci. Jikko ji nag buñ ko waxee, boo demee ci ahlu tasawuf dañ naan alxuluqu tuurusu am laa tuurusu, jikko ndax des na ko doon na ci waajur am deesu ko doon. Ahlu tasawuf ni leen alxuluqu laa tuurusu, jikko kenn du ko doon ci sa baay. Jikko juñ dul doon ci sa baay mooy jën. Ni garab gii sax ay bànqaas, bii pëj jëm nii, bii jëm nii, nit ki mën na koo bind gim ko bind. Noppi na ci bind gim bind jaam bi, dafa gudd wala dafa gàtt. Boo gàttee mënatoo yokk sa bopp, boo guddee mënatoo wàññi sa bopp. Loolu suñu borom noppi na ci. Jikko ji nag buñ ko waxee, boo demee ci ahlu tasawuf dañ naan alxuluqu tuurusu am laa tuurusu, jikko ndax des na ko doon na ci waajur am deesu ko doon. Ahlu tasawuf ni leen alxuluqu laa tuurusu, jikko kenn du ko doon ci sa baay. Jikko juñ dul doon ci sa baay mooy jën. Ni garab gii sax ay bànqaas, bii pëj jëm nii, bii jëm nii, nit ki mën na koo falata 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 ba mu gàtt, ba nga xam ni bànqaas yi dootul lor kenn. Jikko ji ñaaw it noonu la mel. Nit ki mënu koo deñal ci boppam ba mu set wicc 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 xëy na, waaye mën na koo wàññi ba dootu ci lor kenn. Mu ñaareel ba suñu borom noppi na ci digg bi, bis bi nga war a faatu suñu borom noppi na ci, bu agsee rek moom nga di fi bàyyi ko. Mu bàyyi xelam ci loolu, di ko waajal jamono bu nekk, jamono bu nekk mu di ko waajal rek. Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, bi mu nekkee gànnaar dañ ko mos a laaj, dañ ko boole woon ak ku ñuy wax Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba dañ ko meloon ni ko ko dénk. Biñ ko bëggee jëlee gànnaar yóbbu ko Ceyeen, ñu posé question Cheikh Sidiya Baba ne ko: waaw, Ahmadou Bamba Mbàkke mii ñu la dénkoon, loo xam ci moom? Mu ne: ak a bari ayib, ki ngeen ma dénk ayib rek laa xam ci moom. Ñu ne ko: ndax ayib ji mën nga koo bind? Mu ne: wa maa ayibuhu ila ibadatu rabbihi wa nafqul wara fi suqi wa masaayihi. Ayib bi Cheikh Ahmadou Bamba ji ngeen may laaj mooy jëmma ngi nii joo xam ni ayibam du lenn lu dul jaamu Yàlla, jëmma ngi nii joo xam ne ayibam du lenn lu dul jëriñ jaami Yàlla yi ci suba Yàlla yeeg ngoone Yàlla yi. Noonu la Cheikh Saliou meloon. Boo ma laajoon ayib bi Cheikh Saliou, dama la naan mooy jaamu Yàlla ak jëriñ jaami Yàlla yi rek mooy ayib bi Cheikh Saliou radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Mu doon Sëriñ Tuubaa ci li ñuy tuddee taqwal ilaahi, ragal Yàlla. Naa koy faral di misaal, boo seetee ni mu daan ñaane rek ci ngay xam ragal Yàlla am fu mu toll. Yaa ngi koy xamee ci ni mu daan ñaane boromam rek tabaraka wa taala. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: fa aysuma taxaf ila ahadal ahad yaxafka min xawfikuhu kulla ahad. Waxtu boo fi ragalee sa borom rek, lu Yàlla bind ci ragal la. Serigne Saliou, ñi nga gisoon ñu yàpp ko ñëpp dañ koo xamul, dañ ko umpale, waaye Serigne Saliou aarifuuna billaay ñëpp a ko wekk, ñi xam Yàlla ñëpp a ko wekk. Lu tax? Gis nga ñi nga xam ne dañ koo yaboon, bu ma la ko dee misaal, day mel ni xale bu ndaw bi nekk ci kër gi te miin xarum yar mi nekk ci kër gi. Bu gaynde rëccee ca àll ba ñëw ci biir kër gi, bu gisee gaynde gi day yaakaar ne xarum yar mi ci biir kër gi la, mu raam wuti ko ngir bëgg koo war wala ngir bëgg a foo ak moom. Waaye bàyyi xale bi moom bu séenee gaynde gi dana xam ne lee gaynde du xarum yar. Li ñuy wax dañ koy wax ngir jëmmi Yàlla rek, liñ gis rek moom la ñuy seede.